أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu li diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam bi mu wax ci ñetti nit. Mu ne salaasun laa yadxuluuna aljanna. Allahu akbar. Ñett ngi nii, moo xam ay góor lañ wala ay jigéen lañ. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett ñii day duñu dugg aljanna. Laa ilaha illallah. Ñi de perte nañ, torox nañ. Yal na Yàlla musal ci ñett ñi. Yamul rek ci duñ dugg aljanna, waaye wala mu ne wala yanzuru llahu ilayhim yawma alqiyaama, Yàlla daf leen mere ba du leen xool ëllëg yawma alqiyaama. Subhaanallah. Mbokk jullit yi, ñàkk dugg àjjana dong musiba la, waaye mu teg ci wala yanzuru llahu ilayhim yawma alqiyaama, Yàlla du leen xool. Lan ngeen xalaat ci waaju Yàlla xoolul? Lan ngeen xalaat ci waaju duggul aljanna? Lan ngeen xalaat ci ñett ñoo xam ne dem nañ ba yowmal qiyaam, def nañ loo xamante ne tax na dugguñu àjjana, waaye tax na Yàlla xoolu leen ndax jippi leen, ndax mere leen? Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon mbokk jullit yi, ñun ñëpp war nañ taxaw seetlu, laaj, gëstu ba xool ñett ñi ana lan lañu def ba Yàlla dugalu leen aljanna, waaye Yàlla xoolu leen. Ñun ñëpp ñoo war a jàngat, ñoo war a laajte, ñu ne waaw mbokk yi, ñett ñi ñoom ñooy ñan? Ñett ñi lan moo nekkoon seeni jëf? Ñett ñi lan mooy seen mbir? Ndax yonent bi nee na ñett ñi day duñ dugg àjjana, waaye Yàlla du leen xool yowmal qiyaama. Ku njëkk ki mooy kan? Mu ne al aqu walidayhi, ku dënge sa ñaari wayjur. Laa ilaha illallah. Ku am ndey ak baay di leen xoñoñal, di leen metital, di leen teg ay coono, di tàngal seen xol, ñàkk leen a toppatoo, ñàkk leen a yittewoo, ñàkk leen a sédd ci li nga yor, ñàkk leen a yor. Mbokk jullit yi, kooku day musiba dal na ko. Li tax du dugg aljanna, li tax Yàlla du ko xool, mooy dafa doon dënge ñaari way juram, ndeyam wala baayam, di leen sonal ci àdduna, di leen metital, di leen xoñoñal, di tàngal seen xol. Tax na tey fii ba mu yegsee àllaaxira, Yàlla jéppi na ko ba dugalu ko aljanna, Yàlla jéppi na ko ba xoolu ko. Mbokk jullit yi, ñaareelu nit mooy wal mar'atu al mutarajjila al mutashabbihatu bir rijaali. La ilaha illallah. Jigéen joo xam ne day lambar lambari, di du toog fu nekk mu dugg fa, waaye yemul ci musiba boobu, dafa nuroog góor ñi, day nuru nurul góor ñi. Al mar'atu al mutarajjila, jigéen juy lambar mbar la, def tabarruj, waaw, sollu bon, lambar lambari, du toog, foo ko gis mu nga ca biti, ma nga sollu bon, yaram yaa ngi ca biti, jumbax baak ween yaak baat baak, yenn saay sax la mu jiital di génn ci biti, yenn saay sax takkaay yi warta feeñ biti nekk ca biti. Yemu ci musiba yooyu, waaye almutashabbiha bir rijaal, dafay nuru nuru lu góor, yére góor lay sol, day watu, Day wàññi kawar gi, day tube yi góor lay sol, yére góor lay sol, yëf góor lay def, fu góor ñi nekk fa lay nekk. Foo ko gis mi ngi ci biti, mi ngi lambar lambari, mu ngi dugg di génn di antare di tuxaka jaay bandi bandilu te nit moo comme tey xale jigéen ñi niñ koy defee. Yonent bi nee na jigéen jooju du dugg àjjana waaye Yàlla du ko xool. Wal mar'atu la wax al mutarajjila, jigéen juy tabarruj di lambar lambari du toog, waaye al mutashabbihatu bir rijaali, jigéen juy nuru nuru lu góor. Ñu ne ñetteel bi kan? Mu ne dayyuus. Ñu ne yonent bi kan mooy dayyuus? Mooy borom kër goo xam ne waa këram bu ñuy def lu bon mu naan ay xale lañ, buñ màggee mu deñ. Wala borom kër goo xam ne mooy jëli lu bon indi ci kër gi ne def leen lu bon li. Mooy jëli seena musique bi indi, moom mooy jëli canal bi indi, moom mooy jëli lu bon li ca àll ba indi ci biir këram. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñetti ñii duñu dugg aljanna waaye Yàlla du leen xool. Kuy dënge sa ñaari way jur, jigéen juy lambar lambari di nuru nuru lu góor, ak borom kër goo xam ne xamoo sa responsabilité ci sa njaboot, ci sa soxna, yow yaay day yuus. Soxna si day xeesal, day meesu, day sol lu bon, xale yi jigéen ñi ci biir kër gi, waa kër gi, xale yi góor yi, musique bi, entere bi, dugg beeg génn gi, yamba beeg sàngara seeg musique bi ci biir kër gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett ñii day mbokk yi duñu dugg aljanna waaye Yàlla du leen xool. Yal nañ ci Yàlla musal, yal na Yàlla musal leen ci musal ci seen njaboot. Yéen yal na Yàlla barkeel seen am-am ak seen njaboot, yal na Yàlla defal leen tawfiix, yal na Yàlla boole leen ci ñi nga xam ne dañuy dugg aljanna, waaye ñi nga xam ne Yàlla da leen di xool, ak ñi nga xam ne dañuy liggéeyal seen ñaari waajur, ak soxna yu baax yoo xamante ne dañuy toog ci biir kër gi xam seen responsabilité. Yàlla musal leen ci day yuus, ngeen di jël responsabilité ci seeni njaboot di leen teg ci yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.